Jot nañu xibaar ne daal Mia ak rek No Face daal dinañuy tàggoo. Mia ñaan na baat, buub na ay bagaasam, ñibbi seen kër ga nekk ca diwaanu Zac Mbao. La ko wundu moo di daal borom kër ga di No Face da ko doon dóor guddeek bëccëg. Violence gu jéggi dayo la doon dund ca néegu sëyam googee. Tax sax moom Mia buub na ay bagage am lu mot ñeenti yoon di fay di ñibbi. Waaye mbokk yi, dañuy waxtaan arrangé dal di indiwaat. Loolee yëpp lu ko doon waral du lenn dul dóor yu métti yi nga xamante ne di Abdul da ko doon dóor. Naka noonee bu ci mujj, kile di Mia dafa jël nee nañ saagam di dem rek marché ngir jëndi ay tissu. Jëkk ji laaj ko fu mu jëm, mu xamal ko ne marché la jëm ngir jëndi ay tissu. Naka noonee la ko ca Abdul di No Face dóoree dóor yu métti lool nga xamante ne ni dugg leen mu ko koy def. Waaye nag bi la yoon da koo dóor sa ba xotti saag ba mu yoroon. Mia mer ba futtu, tax daal mu dal di buub ay yére yam fa am yëpp ak ay bagage am, dal di woo seen waa kër ñu indi taxi daal di koy jël, mu dal di ñibbi.